Li mu ci wax yëpp mooy mu fàttali ñu ne yonti Yàlla Ibrahima, nga xam ne alayhi salaatu wasalaam, yal na Yàlla yokk leeram ci taaf barkeem, Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam tànn na ko ne bokk na ci ñi nga xam ne wax dëggu Yàlla ku muy topp la. Bés bi bésu topp ndigalu suñ Borom tabaaraka wa taala la, ndax moom moo waxoon yonti Yàlla Ibrahima ci gént ay yoon yu bëri ne ko: "Reyal sa doom ji nga xam ne yàgg nga wut doom te amuloo ko." Donc doom ni mu neexee nga wut ba sonn door ko am, mu ne ko rey ko. Waaw, ba mu ko waxee, mu wax ko doom ji, doom ji ne ko: "Defal li la suñ Borom wax, man day duma ci deltu ginnaaw." Donc ndigal looloo tax mu am doole. Ñun murit xam nañ ne ndigal moom, liggéey yëpp ndigal ci la sukkandikoo. Alaaji Mbàkkiyu Fay mii nga xam ne suñu jawriñ la ci Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, rawatina fii ci Dakar, ci Masalikul Jinaan bii ñu toog, nga xam ne mooy néegu suñ Borom tabaraka wa taala, nga xam ne dañ koy fàttalikoo Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, nga xam ne digganteem ak boromam dara nekku fi lu dul nee na diggante jaam ak boromam. Mais nag jaam boo xam ne dafa jox boppam lépp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën ci mbindeef. Boo fi duggee da ngay fàttaliku ne nit doomu aadama li am solo mooy nga déglu, topp ndigal, topp ndigal ci topp yoonu islam. Islam Yàllaa ko waxal boppam, nee na diine ci moom daal mooy islam, moo ko wax ci Alquranu Karim. Donc fii bésu fàttaliku démb la, imam bi loolu la ñu fàttali ne doomu aadama ala kulli alin dafa war a sopp moroom ma, warul mukk di génnee ci làmmiñam. Ci suuratu Baqara lañ ko wax sax, suñ Borom tabaaraka wa taala, nit ki daal war na di moytu di wax ci làmmiñam loo xam ne day lor moroom ma. Moo tax tey jii jàngaat nañu lu bëree bëri ci suñu diine, ndax diine daal mooy diine, mooy li nga xam ne daf ñuy teg ci yoon siraatal mustaqim, ci dëgg ak dëggu, wante également ci gëm boo loo xamante ne Yàlla moom bu nee nii la rek. Yal nañu Yàlla may kattan ak ngëm ba ñu defe ko noonu. Dañ fi ñëwal le président Macky Sall, moo ñu fi yebal, di taalibe, di Yàlla teg ci loxoom, moom mooy tànn ku ko neex mu jox ko nguur. Jox na ko nguur Sénégal, wante nguuroowu ko ci lu ma neex laay def wala nu ma neex laay mel. Def ko topp, topp ndigal, topp li nga xam ne mooy li gën ci doomu aadama, mooy njub ak jubale, wante nekk nitu jàmm. Nitu jàmm ci la amee nguur gi, ci la ñeneen ñi amee nguur gi ci Sénégal. Day ñaan Yàlla aussi ku fi Yàlla jox nguur rek na jaar ci yoon. Yoon nag kenn ku ne la war, kiy wut ak ki ko yore ak ku ko bëgg a am. Dañu war a jub, jubal, dañu war a topp yoon. Mu ne nag ci élection yi di ñëw du am exception. Dañu nar a topp rek, teg lépp ci yoon, teg lépp ci yoon, ñaan nit ñi ànd ak seen sago, kenn ku ne nga ànd ak sa sago, rawatina ñi ànd ak moom. Moom amul kii amul kële, def ne kenn ku nekk ci ñun na jaar ci yoon. Booy wut jaare ko ci njub ak jubale. Yàlla mooy joxe, wante nga sabablu nag. Di ñaan rek Yàlla élection yi mel ni comme élection yëpp, ñu def ko ci jàmm, def ko ci respect, def ko également ci ñu fàttaliku ne Sénégal yàgg naa def ay élection, mais saa yuñ ko defee ci jàmm lañ ko def. Bii itam yàlla na jaar ci jàmm, ndax jàmm rek moo ñu jig, jàmm moo gën ci àdduna, moo gën ci àllaaxira.